Sëriñ Kala Sey ne na cay woppi deeku mu songu dafay dikk te ju tàggoo, amaana mu dikk ak ràggoo. Des na waxit kañ mu amee. Doomu aadama bi war nay xalaat jant ba ni fexe ab jàkk, mag ñiy jullee kenn du sujjoot, ku nekk ak di yalwaan ñaanam. Loolu nag boo ko déggee mooy jant ba ni fexe ab jàkk mooy bis bi nga génnee àdduna, ñu lay fexeel jël la teg la ci sa jàkk pour yóbbi la suuli ji la, mooy jant ba ni fexe ab jàkk. Ñu xam ko bu baax, mag ñiy jullee kenn du sujjoot. Julli ku dee amul sujjoot, dañuy taxaw rek def sàppe rek di yëkkati say loxo kàbbar, waaye amul sujjoot. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax nee na dee dafa metti ba nga xam ne ruu bu jógee génn boroomam, donte doom it mu fàtte ndeyam, bu dee góora mu fàtte këram, gone it fàtte yaayam. Ku dee ba suuf di sa sàngaay, jabar yay jooy, doom yay jooy, ca alal ji nga bàyyi dee su ko jaay. Xarit bu nekkit jege këram, watul ma tëdd ci bàmmeel, sa mbokk dënn ji la xool, di fàttaliku lu baaxul ba tax mu ñaawal njortam. Nañ ci bàyyi xel bu baax mbokk yi. Nit ki ne rafet njort ci moroomu doomu aadamaam bis bu génnee àdduna ak lu mën di def. Waaye it yow mi nekk ci àdduna ci deewagoo it, na nga bàyyi xel yow it ci wax jooji ba nga xam ne def ci lu baax, def lu baax ba nga xam ne yow itam bu ëllëgee soo génnee àdduna, buñ jàkkaarloo yow ci kuusu bàmmeel, danañ xalaat ci yow lu baax lu ab safaan. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu ngi koy dénk suñu bopp, di ko dénk ñëpp. Waxi Sëriñ Kala. Sëriñ Kala Sey ne na cay woppi deeku mu songu dafay dikk te ju tàggoo.